Man xam nga làmb, daanaka làmb Balla Gaye rek laa mos a wax. Dama ne woon leen Gris, combat bi mën na yàgg de, waaye Balla da koy daan.
Noonu lay demee.
Bii tamit.
Waaw.
Boy Niang na def ndànk. Gis nga Boy Niang.
Waaw.
Bu deful ndànk, combat bi mooy gën a ñaaw ci combat. Daneen am liñ bëgg.
Incha Allah.
Mën nañoo andi coupe bi. Ndax dafa am wàllu Yàlla yu leen ñaanal ci atum ren mi. Maanaam loolu moo tax. Ku ci mel ni Cheikh Mouhidine Samba Diallo, ci kàttanu Yàlla, daneen andi coupe bi, insha Allahu rabbi.
Waaye gis Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo rek, jaajëfal leen ci topp ngeen xam ni yéen a ngi koy topp suñu chaîne à chaque fois ci information yu wér te leer yi ñu leen di jox. Tey nag ki ñu leen indil dootuñu leen ko présenté, wax dëgg Yàlla, di sët ci suñu kilifa googu di Maam Borom Touba, suñu yaakaar, di muy Serigne Salih Mbacké. Tur bi junj la, waaye tamit sant bi ku ko dégg rek xam ni kilifa la, macha Allah, comme ni ko jëmm ji wane. Waaye nag tey dañoo ñëw seet si ko gannaaw ba nga xamante ni gëjoon naa lool génn, gëjoon naa génn lool. Sénégalais ñu bëri namoon ko ci kanamu écran, ñu bëri doon laaj génn, mu nekkoon une demande sociale. Wax dëgg Yàlla, ñëpp doon laaj fan la nekk moom jëmm ji. Tey nag indil nañ leen ko, fas yéene waxtaan ak moom ci xat-xatu réew mi, fas yéene waxtaan ak moom ci problème bi nga xamante ni gis nañu waa Soleil Levant am nañ ko. Ñaari kilifa di wax, ku nekk di wax di jox sa morom. Dëgg la, am na koo xam ne victime la ci tooñ nañ ko, waaye tamit fi réew mi toll am na ay kilifa yoo xamante ni yoon la woon ñu génn wax ci nga mbir mi balaa muy gën a sori. Moom nag looloo ko tax a génn. Waaye tamit Balla Gaye ak Boy Niang seen combat mi ngi gën a jege si. Am na yoo xamante ni waxoon na ko ci, waaye incha Allah tey bu ngeen ko dégloo dina ci gën a indi ay leeral. Li mu waxoon, fan la ko teg ak lan la ci war a lan la ci yokkaat, tey dina ci wax. Dinañ fas yéene waxtaan ak moom tamit ci Coupe du monde bi nga xam ne jëm fa lañ jëm, parce que yaakaar nañ ko ci lool ay ñaanam, parce que nekk na koo xamante ni lu mu wax à chaque fois buñ ci yeggee rek sénégalais dañ ci teg seen bët. Waaye nekk na koo xam ne ñaanam du laal, du yegg suuf, day dal à chaque fois. Moo tax nag sénégalais soxla woon ko pour mu tàllal ko seeni loxo rek, ñaan mu ñaan ko ngir mu def ay ñaan ci Coupe du monde bi. Balaa boobu rek dañ koy bàyyi moom Serigne Salih Mbacké mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Bismillah, auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'isuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uzu bika min hamazati sayatini wa a'uzu bika rabbi an yahdurun. Inna alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi nabihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey moom xam naa sonal naa leen, yàgg ngeen ba ngeen duggee Ndakaaru yàgg na.
Dëgg la, Mbàkke.
Waaye yitt yi ak clients yi, yaa fekk ngeen ma ay clients yu bari, loolu moo taxoon. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziyaara, di leen mastawu coono.
Macha Allah.
Di leen ziyaar bu baax, di ziyaar képp koo xam ne mi ngi ñuy déglu. Di ñaanal képp koo xam ne caabi féete na ko ginnaaw, sunu borom delloo ko ci njabootam. Di ñaanal ñi nga xam ne jiitu nañ ñu, sunu borom jéggal leen te yërëm leen.
Amiin.
Te xaral leen aljanna.
Amiin.
Woyofal suuf seen kaw.
Macha Allah.
Barkeb Cheikh Salif Mbacké radiyallahu taala.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke. Ñun kay ñoo lay masa wax dëgg Yàlla, kilifa gu toll nii yow ñu ànd ak yow di wër rek, macha Allah, ñu ciy jéggalu bu baax. Waaye sëriñ bi, fi ñuy njëkkee rek mooy gëj a génn bi. Ndax gëjoon ngaa génn ci écran yi, lan moo waraloon gëj a génn bi, tëju boobu noonu?
Waa, tëju boobu moom li ko waraloon mooy dafa am ci yu ma nekkoon ay mbir, du lépp luñ mën a leeral.
Dëgg la.
Waaye lépp daal ñu ngi woon si li ñu tax a jóg. Ak ci liñ nekk nii. Ak ñi ngi woon ci liñ waroon nekk daal.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, ndax di wax nit ñi la nga nekkoon moom am lu sens, loolu sa diggante ak sa borom la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye daal lépp lu loo xam ne gis nañ ko. Gis nañ ko ci Sénégal muy njariñ ci Sénégal, danañ ko wax. Lépp li nga xam ne mën na andi lor Sénégal, danañ ko wax. Lépp li nga xam ne tamit mën na jëriñ doomu aadama, danañ ko wax, incha Allahu rabbi. Waaye daal lépp luñ gis, danañ ko wax. La cay fitna, ñu moytu ko. Li nga xam ne moo mën a andi Sénégal ab koom, Ak développé. Ñu wax ko.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Mi ngi noonu, tëjoom bi nag dafa am lu ko wund, am loo xamante ni feeñ na lu bëri sax ci tëjoom bi. Macha Allah, ñu fas yéenee waxtaan ak moom ci tëju boobu noonu. Lépp loo xam ne gis na ko rek muy njariñ, dinañ ci waxtaan ak moom. Lépp loo xam ne gis nañ ko nag muy lore, dinañ ci waxtaan ak moom ngir mu indil ñu ci saafara ci suñu Sénégal gi, ndax soxla nañ ko. Waaye balaa ñuy dikk ci garabu ngóore gi nga xamante ni moom mooy toj jamono ji, dañuy dikk ci jaaro yi. Ndax jaaro ji tax, ndax jaaro yi tamit ni ngóore gi demee ba Sénégal ñëpp reconnaître ko, jaaro yi tamit yaakaar naa bu ko rawul it tamit jege na ko.
Waa jaaro yi moom, xam nga tey ji journée bi yëpp jaaro laa doon joxe.
Est-ce que.
Jeudi. 9 jours lañ koy liggéey. Jeudi nga si war a jot. Jeudi. Bis boobu rek nga si mën a jot. Même bu ñu ko liggéey 9 jours sax ba pare, bisu jeudi nga ci jot, ndax ñaan gi nga xam ne moo koy tëj. Jeudi lañ koy def. Jaaro bi buñ ko defaree ba pare, faaw nga ñëw sax ba ci kii bi ñu natt sa loxo, ndax bëgguma di joxe jaaro boo xam day ëpp say loxo.
Dëgg la.
Mais jaaro bi li ci nekk, ngënee li ci nekk mooy nekkuloo jaaru marché yi, 9 jours lañ koy liggéey. 9 jours lay diire. Lañ koy def nag, buñ ci defee ba pare, lekk bu bon boo ci tegee sa bët, day tuuru. Jaaro bi moom baax na ci ñi nga xam ne dañoo bari soxna, yor seen soxna seen kër yi.
Dëgg la, dëgg la.
Baax na ci.
Polygame.
Baax na tamit ci ku ne. Ndax jamono ji daa tëradi.
Bari na njariñ.
Daa bari njariñ trop. Lekk bu bon boo si tegee sa bët, jaaro bi dana am na secret yu ci nekk yoo xam ne lekk bu bon boo si tegee sa bët day tuuru. Te it cat boo xasee takk, cat dootu lu dugg. Wax ma nag bi jot a dugg ba pare. Waaye boo ko xasee takk moom, cat moom dootu lu dugg.
Dootul duggati bi ñëwagul.
Bi ñëwagul moom dootul ñëw. Waaw, beneen bi mooy tamit lépp loo yoroon sa loxo muy tasaaroo, di nga mën a dajale.
Est-ce que.
Di nga mën a dajale bu baax a baax a baax. Te it bayre bi daa bari, gisoo man sax te toujours laa koy takk.
Dëgg la.
Bayre bi daa bari trop. Tey wërsëg dañ la dikkee nu ne.
Ndeysaan.
Waaw, boo ko yoree, wërsëg, xale yu bari xam nañ fii li ma fi recevoir, wërsëg dañ la dikkee nu ne. Waaw, jaar bu am am solo la.
Ndeysaan.
Waaw, képp ku ko am daal, incha Allahu rabbi, du ko réccu. Du ko réccu.
Waaye ndeysaan, sëñ bi, dañoo toll ci jamono joo xamante ni wax dëgg Yàlla, xale yi am fonkatuñ sarax, fonkatuñ ñaan, fonkatuñ lu bëree bëree bëri bëri. Est-ce que mën nga ñëw dikkal rek ci njariñu sarax?
Waaw, sarax nag moom lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni sarax mën na fànq dee.
Lu wér.
Sarax mën na fànq dee, te loolu sarax rek ko man.
Kon beneen ñaan mënu ko budul sarax.
Ah, xanaa loo xam ne sunu borom da ko xamal nitu Yàlla. Mu mën nga dee, mën nga dee mu dekki la, waaye comme sarax mën na fànq dee. Mais gis koo xam ne mën na un mois bi du ci génn, mu war a faatu. Mu saraxe ab sarax boo xam ne loolu moo koy fànq, mën na dundaat 30 ans wala 50 ans.
Akbar.
Wallahi lazim.
Ndeysaan.
Sarax moom day fànq dee. Liy fànq dee nag du bàyyi problème mu jàmbur. Kon problème bu ne mën na ko dindi.
Wax nga dëgg de.
Waaw, waaye nag est-ce que sarax ba ngay génnee sa sarax la?
Ah, mbir maa ngi foofu nag.
Est-ce que sa sarax la?
Waaw kay.
Ndax nit daa war a xam saraxam. War a xam couleur am.
Couleur am.
Même jaaro sax daa am couleur. Moo tax jaaro bi balaa ma koo defal nit faaw ma xool ko ba pare ba xam ban couleur moo baax ci yow.
Kon nag ni sëriñ si def, macha Allah, nañ ma baal nag, dama leen a yeb sama mbokk yi. Waaye da ngay gis ñoo xamante ne dañ lay gis rek am luñ la defal, jox la peru couleur, peru couleuru per bi nu mu mel baax na.
Déedéet, nit ku ne daa am couleur bi gën ci moom. Ñii blanc vert. Ñii noir blanc.
Mais sëñ bi, wax nga loo xam ne ñu bëri xamuñu ko.
Ñii jaune blanc. Ku nekk ak couleur. Loolu nag moo tax muy diire 9 jours, dañ koy xool ba pare. Te xool boobu dafa metti.
Ndeysaan.
Ak mbind mi tamit daa am heure yooyu bind, am heure yoo dul bind.
Allahu akbar.
Daa am heure yoo xam ne bu jotee da nga koy pause. Te kayit gu ndaw lay doon. Wallaahi.
Mi ngi Mbokki internet di xam-xam am na ba léegi li fi maam yi bàyyi woon, wax dëgg Yàlla, li naan li ci maam sa da koy jël, dëgg la, wax dëgg Yàlla, ndax Serigne Salih Mbacke mi boo ko xoolee rek xam ni la ca maam ja bu lépp nekkul ci moom, wax dëgg Yàlla, lu bëree ngi ci moom, wax dëgg Yàlla, ndax xam-xam bi nga xamante ni mi ngi koy wax ak yar gi nga xamante ni nekk na ci moom.
moo tax yombul daal.
Waaye sëriñ bi, dañuy dikk ci garabu ngóone ngóore gi, ndax xam naa ni moom sañ naa su ma ñëwee fii nii wax ak yow ba jóge fi te waxuma ci ngóore gi, ñu bëri nañ ma dóor.
Waa garab bi moom, donte nit ñi borom njurul. Gis nga moom entreprise bi moo tudd borom njurul. Am neen ñaari cabinet. Benn baa ngi Nord Foire, benn baa ngi Yoff. Ñaari cabinet yooyu la ñu am.
Yéen a ma fekk fii sama kër Almadi.
Waaw.
Dañ ma fi fekk si lu bari. Ay clients yu bari dem leen fi recevoir. Mais garab gi boo ko amee, du yemut ci ngóor a kese. Maam tali moom da koy dindi. Da koy dindi, nekkul lu koy calmer. Wallahi la da koy dindi carrément.
Dindi Macha Allah.
Ñi ko jël xam nañ ko. Ñi koy jël ñëpp dañ koy jëlee seeni xarit, wala ñu jëlee ko seen mbokk, wala ñu andi fi seeni mbokk. Garab gi yemul ci ngóor a kese, ndoxum siti lay faj. Ak hémorroïde, ak diabète, ak tension, ak impuissance sexuelle muy wàllu ngóor boobu. Fatiguement général, perte balance, règle douloureuse, ballottement.
Kon garab gi góor mën na koo jël, jigéen mën na
Garab mën na ko jël, jigéen gu toll ci diggante moo ko mëntu jël. Jigéen gu ëmb toll ci diggante mënu ko jël.
Mënu koo jël.
Mais ba tey day dindi bët yu lëndëm. Ndax ndoxum siti day jàpp ay bët di ko lëndëmal.
Dëgg la.
Tension day jàpp bët di ko lëndëmal. Yooyu yëpp da koy dindi. Day dindi bët yu lëndëm. Biir buy metti da koy dindi.
Mu mel ni sëriñ bi, garab gi da nga koo saytu, saytuwaat ko.
Dañ ko dugal ci ay laboratoire.
Dugal ko ci ay laboratoire, génne ko pour mën a wax lii lépp nekk ci
Parce que garab dafa am dosage. Deux yi yu bu ndaw bi ak bu xaw a mag bi mooy traitement bi. Soo ko jëlee sif ni.
Kon traitement lay doon.
Traitement la.
Lu am.
Lii rek mooy traitement bi. Dañ ko yóbbu Espagne, dugal ko ci ay laboratoire, wallahi.
Est-ce que
Garab bi boo ko amee, boo ko naanee benn kaas rek, boo ko naanee nga commencé gis fépp sa feebar fu mu nekk da koy fekk bu nekkee ci bopp bi. Ndax problème mu sëy lu ci bari ci bopp la lay sonale. Ñii seen bët, ñii seen tànk, ngay gis koo xam day ñëw tànkam yi deretal, nga gis ni ko jabet bi def.
Oh.
Mais buñ ko naanee da ngay gis mu commencé dañaat complètement.
Ndeysaan.
Garab bi boo ko amee daal di nga sant Yàlla.
Macha
Tey day dindi biir buy jam di metti, da koy dindi. Day dindi tànk yuy xar di tànk, da koy dindi. Day dindi estomac, insomnie, sinusite, yooyu yëpp da koy dindi.
Mi ngi noonu, garab gi nag wax dëgg Yàlla bëri na ay ngëneel. Bu ñu toogoon fii di lim ngëneel yi duñ fi jug. Ñi nga xamante ni nag jot nañ ko utiliser xam nañ bu baax a baax a baax a baax garab gi. Garab gi nekkul loo xam dañ dootuñ ko présenté. Man nag li tax ma waxoon ci dafa fekk ni ku ñëw ba ci moom, ba ci Serigne Salih mi jàkkaarloog moom te waxoo ci garab gi, mën naa ni échoué nga li nga xamante ni moom moo la yëkkati woon, ndax garab gi def na tour du monde wax dëgg Yàlla. Waaye sëriñ bi, balaa ñuy jàll rek ci beneen ci wàllu actualité, foog ñu waxtaan ak yow parce que sénégalais ñu bëri fo cat ak mbiri làmmiñ, mbir yooyu noonu gëmuñu ko. Lan ngay dikkal ci jeunesse bi, ñi nga xamante ne sama morom la, ñu ngi ci TikTok bi, ñu ngi ci réseaux sociaux yi en général, te gëmuñ li nga xamante moom mooy cat?
Waa cat nag lu am la diine.
Ak lu koy saafara sax.
Li koy saafara mi ngi fi.
Waaw.
Waaye cat moo gën a danger. Est-ce que xam nga ne cat moo gën a danger liggéey?
Ah.
Cat moo gën a danger liggéey, moo gën a danger rab.
Ndax liggéey mën nañ laa liggéey mu bañ a jàpp.
Liggéey mën nañ la bañ liggéey mu bañ a jàpp, rab mën nañ ko dindi. Du la toppaat. Cat pour nga dindi ko mu du la toppaat mooy problème. Secret boobu yombut de.
Dëgg la.
Moo nekk ci jaaru bi. Mais ba tey.
Waaw.
Cat l'islam da ko gëm. Bët bu aay ak làmmiñ bu aay dafa am. L'islam da ko reconnaître, da koo gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yaram bi diisee, dafa am aay bu wàcc fekk dañ ko catu làmmiñu ko.
ak làmmiñ bu aay.
Mooy wa in yakaadu alladina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu shikra wa yaquluuna innahum la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Ay boobu cat moo tax mu wàcc. Ay boobu dañ ci dindi cat. Boo demee Touba, kër kilifa goo dugg, daara boo dugg, boo leen yàkkaa yàkkaa mooy wa in yakaadu, moom la ñuy bind ay fatiha boo bind boole ko wa in yakaadu, day dindi cat. Waaye nag dafa am yeneen yoo xam ne boo ci yoree ay secret yu wér, da am yeneen yu muy àndal.
Ndeysaan.
Loolu moo Waaye non, man du ma wax secret ci public.
yoo xam doo ko mën a wax.
Lépp lu Sëñ Tuubaa joxe daal ci ay téeréem, mën naa ko joxe. Mais lépp lu ma toog sama waajur jox ma ko wala sama maam jox ma ko, du ma ko joxe public.
Dëgg la, ndax am na yoo xam ne kenn
Secret bu jógee ci sama comme sama diggante ak yow ci ñaar ak ñaar, nekk du secret. Soo ma joxee secret, sama diggante yow ma génne ko, nekk du secret.
Waaw.
Te yéen ci secret ngeen di liggéey, macha Allah.
Secret moom li ñuy liggéey.
Mi ngi loolu, sëñ bi, balaa ñuy tëj rek dañuy wax.
Léegi nag.
Waaw.
Cat.
Waaw.
Doguma la sax, cat. Lislaam da ko gëm.
Waaw.
Da ko gëm, dafa am àtte buñ ci teg, boo xam ne nit ki bu fekkee bët bu aay daa am bët bu aay wala mu am làmmiñ bu aay bañ xam ko ci moom.
Waaw.
Dañ koy yeew ci këram, dañ koy jéng ci këram, di ko dundalee alalu baytimaal ak njabootam sax dootu ko gis.
Alalu baytimaal mooy?
Mooy jullit bi bañ julli wala mu weddi waruk julli, ñu rey ko. Alalam bu ñu ko nangoo dañ koy denc alalu baytimaal, mooy alalu jullit ña.
Waaw.
Mooy dëkk bi àttewoo lislaam, Màkk am na ko. Alalu baytimaal.
Waaw.
Alal boobu nag la ñuy jël di ci sàkka di ko dundalee moom ak njabootam, waaye moom dootul sax gis njabootam. Lislaam da ko gëm.
Waaw.
Maanaam cat, bët bu aay ak làmmiñ bu aay dafa am. Bët bu aay lu mu xool day yàqu. Làmmiñ bu aay lu mu tudd day yàqu. Lu tax nag ñi koy jéng dañuy bañ àq yooyu noonu muy kii moom moo ko war a fay.
Waaw.
Loolu moo tax ñi jéng ko bañ mu génn. Dafa am.
Allahu.
Te cat.
Waaw.
Bu la dalee mën nga yor ay milliards. Billaahi wallaahi mu màbb ko lépp yàqu. Mën nga nekk nit ku siiw jékki-jékki fay.
Ci cat rek.
Ci cat kese. Cat a gën a bon lépp. Cat dalay topp ba sa biir bàmmeel. Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam neen sama xeet yi yëpp buñ ko xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj bi yëpp bët ak làmmiñ leen yóbbu ci bàmmeel.
Te mooy cat.
Cat kese. Cat baaxul.
Waaw sëñ bi, nu ñuy def ba mucc ci cat?
Ah, wen yaakaadu bii daal, képp koo xam ne mën na ko utiliser, na ko utiliser. Aaya fatiha bu mu bind, day bind wa in yaakaadu la sina kafara, maanaam fatiha baax da kulla aaya da ngay def wa in yaakaadu. Après boo ko bindee sept fois, nga boole ko xasum xëy nga sangoo ko. Waaye daal bu fekkee da nga bëgg moom mu dañ si yow complètement, nga yor loo xam tamit dootu la dugg, da ngay ñëw si kër gi.
Incha Allah.
Incha Allah.
Képp koo xamante ne rek sa yitte mooy nga defaru ci àdduna bi nii, wax dëgg Yàlla boo ko contacté di nga am satisfaction. Moom Serigne Salih Mbacké. Waaye boo ko contacté ngir wax dëgg Yàlla yëkkatiku, wax dëgg Yàlla boo ci bëggee satisfaction, boo ko contacté am ko. Waaye nag dañuy wax jàll ci mbir mi nga xamante ne mooy wàllum actualité. Gis nañ nag barki Dembo Ndiaye, kii di Saneex génn na tontu suñu papa ji nga xamante ni moom lañ naan Vieux Ba ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko. Wax dëgg Yàlla sénégalais ñu bëri rafetlu wuñu woon kàddu yi, muy ñaari camp yëpp nag. Ah, ñu njëkkee ci camp Vieux Ba, suñu papa jooju lan nga koy ñaax? Ndax wax dëgg Yàlla dañ naan yedd yërëm a ko gën.
Waa dëgg la, dinaa ci ñëw. Waaye dafa am loo xam dinaa ko wax. Dafa am benn sunguf boo xam ne Un an laa koy am, maanaam at ak at rek laa koy am.
Waaw. Sunguf boobu.
Benn bis laa koy am ci at mi.
Suñ bi sunguf lu mu doon?
Sunguf bi boo ko jëfandikoo, lekk bu bon bu ñu la ko joxoon 30 ans, da nga ko wàcc.
La illa.
Wallaahi bisu tabaski laa koy am. Bind ba may bind bisu tabaski la. Garab ga ngay dem di ko wuti, bisu tabaski nga ko mën a wuti.
Kon yow doo tabaski di.
Da nga tabaski.
Chet. Mais yitte yi
Ndax yàgg naa ko def. Nit ñi dañ koy commande, bu jeexee dañ koy commande, mais li ci des bariwul. Li ci des moom tuuti la. Jeexoon na sax, ndax am na ñoo xam bu dégloo émission bi dañoo xam jeexoon na. Waaye dafa am leneen luñ bàyyi woon ca tool ya. Loolu laa woo sama waajuru jigéen ne ko des, mu xoolal ma ko, mun ma des na fi. Ma ne ko ñu tegal ma ko ci oto, ñu andil ma ko.
Ndeysaan.
Oto bi dem jëli ko sax, mu jógee daa xawoon a xat, ma ne ko na oto bi dem jëli ko.
Mais
Mais
sunguf boobu boo ko.
Sunguf bi dafa am sunguf ak cuuraay.
Waaw.
Sunguf bi moom ngay naan. Cuuraay moom ngay suuro, mais lekk bu bon buñ la ko joxoon muy sax sa biir bi 30 ans da nga koy wëcc.
Allahu akbar.
Wallaahi lazim.
Ma ni njariñ doo nga am solo.
Am na beneen ndomb goo xam ne set gaw lay doon. Boo ko xasee takk sab noonu, boo ko rombee fekk romboo ko du am ja, dootu toog di wax si yow, dootu jóg di la liggéey.
Boo ko xasee ba romb.
Boo ko xasee, boo ko doon romb nii, bu la gisee nii rek dootul amati jàmm, day tiit. Te fu mu nekk ci yow dalay defar, du toog te du wéet di la yàq.
Te du xam lan moo.
Dootul ñemeeti ci yow wax waxu fitna. Wallaahi lazim, barke alxuraan.
Rawal.
Set gaw lay doon, moom it dañ koy liggéey liggéey yu am solo. Nekkul nag loo xam ne dañ koy liggéey teg nga ñëw jël. Da ngay commande. Waaw, day laaj sa tur ak sa tur waajuru jigéen. Waaw, day laaj sa tur ak sa tur waajuru jigéen.
Ndeysaan.
Am na tamit ndomb goo xam ne tëli la. Bu fekkee rab moo la tëli.
Da koy dindi. Waaye bu fekkee nag moom feebar yi moo la tali, moom garab bi moo koy dindi. Mais bu fekkee rab moo la tali, wallahi lazim, soo koy takk dootoo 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 tali ba ilaa yawmi diin. Bu fekkee dañ la takk xala, kooku ñàkk na. Dootuñ la mën a takk xala. Dootu bu dee rab moo la ko def.
Wàcc na.
Bu fekkee sax rab dalaa tee am doom, ñàkk na. Fekkee jigéen boo xam ne daa bëgg sëy, buñ ko xoolee ba xam ne kii war na mën a sëy, 41 jours la sangat bi diire, da nga am jëkkër, doo ko romb. Avant nga fay àgg sax mën nga am jëkkër.
Ndeysaan.
Fekkee ku bëgg ay kayit, boo ñëwee incha allahu rabbi di nga am ay kayit, ak kayit bu mu mën a doon, muy nationalité, muy kayit bu mu mën a doon, da ngaa bëgg génn, incha allahu rabbi buñ ko xoolee nga war ko am rek, dañ ci dugg. Man nag du ma dugg loo xam ne seetuma ko. Balaa maa dugg ci dara ak lu mu mën a doon, dama koy xool. Xalwatu sax balaa ma la siy duggal, dinaa ko xool ba xam ko, xam say mbir jar na ko mu jaru ko.
Ndax da ngay faral di wax ni xelwa du chaque jour lañ ko mën a dugg.
Déedéet, man sama xalwa.
Dafa am période yoo xam ne.
Sama xalwa 7 jours la commencé jëm 9 jours, te du chaque jour laa koy dugg, daa am mois yu mu koy dugg.
Dafa am mois yi. Am na mois yoo xam ne moom doo ko mën.
Waaw, am na yoo xam ne du ma ko mën.
Waaw.
Am na yoo xam ne mois laa koy dugg. Bi sama xalu bi nga xam ne moo gën a mag nag, 41 jours lay diire. Moo tax may gëj ci internet bi des fois.
Waaw, 41 jours du.
41 jours du.
Ah, loolu yéeme na. Ndeysaan.
Samay kër, sama waa kër rek ñoo may gis.
Ndeysaan.
Waaw, 41 jours.
Ndeysaan.
Waaw, loolu nag ñu si bari ñi ngi koy defal politiciens yi ñoo ci ëpp, waaye ndax ñoom dañuy bëgg mbir yu rëy.
Waaw.
Dañ koy bëgg, waaw.
Ah, soxla wu rëy it boo ko bëggee def ci lu rëy, wax dëgg Yàlla.
Waaw, man nag du ma tudd tur, waaye kër gi moom ku ne xam na ko. Jëmm ji tamit ku ne xam na ko. Waaye man du ma tudd tur. Du ma tudd tur ndax nit ki boo koy ñaanal di tudd turam, xaawi nga suturaam.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñaankat ak médecin ñoo yem. Médecin warul di médecine, warul di feeñal jàngoroy jàmbur. Ñaankat jikk boobu la war a am. Waaw, du xaste, du saaga, du wax lu bon. Foo ko fekk tamit da nga war a nekk ci Alxuraan, ndax moo war a nekk sa wéttal.
Wallaahi.
Waaw, loolu rek moo yoon bi, waaw.
Macha allah, macha allah, sëriñ bi am na solo trop. Waaye ñu dikk tamit ci actualité, mooy suñu papa Vieux Ba, lan nga koy wax?
Vieux Ba moom lañ naan mbay. Dégg neen ay waxam, am ngeen lu ngeen ñu ci yokk. Vieux Ba daa juum rek, ndax moom it waruloon génn di wax ci lii, ndax loolu day xaawi suturaam.
Ndax xam na tamit média fi mu mën a yegg.
Xam nga média fi mu mën a yegg, fa ne Saneex, nu mu tudd sax? Cheikhou Gueye.
Waaw.
Faaw moom it mu génn seetal boppam.
Kon Saneex moom it doo ko teg toor carrément.
De, man du ma ko teg toor, ndax Saneex du ma ko teg toor, man mbay laa teg toor bi. Maanaam mbay moo waroon a doxal compréhension, xam nga compréhension li ñu wax, xaw ma. Mu waroon a muñ, waroon a lu yàgg lu weesu 300. Waruloon a ñëw di ci waxaat.
Waaw.
Ndax amul benn sens. Bu dee këram Saneex day liggéey, day def ay publicité. Day def, yaakaar naa liggéeyam yemul ci ay théâtre kese. Kon nag waroon nañu muñalante, di bañ a weerante, te jamono ji dafa yàqu. Lépp lu waay xamal nit, dana ko génn wax ko. Loolu du yëfi jullit. Jullit day muñ, day muñ, di jéggale, di jëlale.
Waaw. Ndeysaan, mi ngi noonu muy message.
Da ngeen di muñante, muñalante seeni biir, di waxante dëgg. Wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr.
Ndeysaan.
Di leen waxante dëgg tey muñalante.
Macha allah, am na solo.
Waaw, maanaam ab jullit du weer nit moromu jullitam. Waaw, te ñiy woote woo ay jullit, jullit nag ñu koy mbubboo bari na. Waaye ab jullit bariwul de. Dañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Mi ngi noonu.
Mbay xaw ma nu ñu koy waxatee. Vieux, loolu bu mu ko defati.
Waaw.
Saneex tamit mënoon na, comme da doon def ngir Yàlla, mënoon na bañ a génn di ci wax, waaye comme que Sénégal ñu si bari dañuy génn ci média bi wax la, faaw nga génn seetal sa bopp, ndax nitu média la. Faaw mu génn seetal boppam. Waaye mbay daal moom moo def affaire faute yi moom la, waaw.
Macha allah. Faute bi yëpp mi ngi Mi ngi noonu, am na solo. Kon ñu bàyyi ci xel tamit bu baax a baax a baax, ndax situation bu tollee fii rek dañuy soxla xalaatam, soxla ay waxam, soxla tamit position bi nga xamante ni am na ko moom Serigne Salih Mbacké. Waaye tamit balaa ñuy daaneel, dañuy wax ci làmb ji. Gis nañ Balla Gaye ak Boy Niang, làmb ji bëri na coow, maalaa yu bëri wax nañ ci, nee nañ mystique gi bëri na, nee nañ nangam sangam. Lan nga ñuy diggal ci làmb jooju?
Man xam nga làmb Daanaka làmb Balla Gaye rek laa mos a wax. Moo Gris. Waxoon naa leen sama kër Yoff, yéen a ma fekk fii Almadi, sama kër Yoff. Dama ne woon leen Gris, combat bi mën na yàgg de, waaye Balla da koy daan.
Waaw.
Ndax Balla daa pare woon ci mystique, daa am mystique.
Waaye bii nag noonu lay demaat.
Bii tamit.
Waaw.
Boy Niang na def ndànk. Gis nga Boy Niang.
Waaw.
Bu deful ndànk, combat bi mooy gën a ñaaw ci combat. Wallaahi.
Mara day taal.
Wallaahi laa ko wat.
Boy Niang bu deful ndànk.
Wallaahi, Boy Niang bu deful ndànk.
Waaw.
Combat bi mooy gën a ñaaw ci combat bi.
Na dal daal.
Balla lim pare ci mystique, mosu ko pare.
Allahu akbar.
Waaw. Am na sarax nag yoo xam ne Boy Niang war na ko génne. Su ko génnee, Yàlla mën na ko dimbali.
Mais sarax nag doo ko wax ni.
Man awma leen lu may wax ci public.
Boy Niang, mais wax ji tamit bëri na ci côté am.
Waaw, na def ndànk rek.
Mooy dal gi.
Xale la. Balla Gaye magut ko noonu.
Waaw.
Na def ndànk. Gis nga, bu deful ndànk, dana metti ci moom wallaahi. Te dana pare jaaree fa yàqu.
Maar day taal, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla na ko Yàlla musal.
Ah, Yàlla na ko Yàlla musal.
Ñaanalu ma ko, maa ngi leen di ñaanal.
Ah, sëriñ bi du
Yéen ñi nga xam ne di dem ci Làmb ja.
làmb ja. Waaw, am na solo.
Ngeen dem ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw.
Waaye mystique, combat bi mystique la.
Kon combat bi mystique na, nañ jàpp loolu. Waaye fi ñuy daaneele rek mooy ci Coupe du monde bi, suñu gaynde yi nga xam ne war nañoo dem Qatar, soxla nañ la, soxla nañ say ñaan lu bari ci mondial boobu noonu nga jëm. Waaye lan nga gis ci mondial bi ak gaynde yi sa tax jamono ji seen position, seen biddéew?
Waa ñoom nag fi ñu taxawee baax na.
Yaakaar mën na ci am.
Waa, yaakaar mën na ci am, ndax dafa am wàllu Yàlla yu leen ñaanal ci atum ren mi, maanaam loolu moo tax. Ku ci mel ni Cheikh Mouhidine Samba Diallo ñaanal na leen. Maa ngi nuyu Cheikh kii xalifaam bi Cheikh Passas.
Waaye ku ci mel ni tamit suñ capitaine bi di Sadio Mané, fan yële fan yële.
Sadio Mané it nit ku gëm diini la. Ku fonk diineem la. Moo tax pour nga def ko dara moo jàpp yombul, ndax day set lu bari.
Ndax tiitoon nañ fan yee bi nga xamante ni gëjoon naa briller, waaye lu mel ni démb rek contre Barça gis nañ mu dugalaat. Dafa mel ni xel war naa mën a ñëwaat ci moom. Dal.
Moom bu dul moom sax, maam Sénégal jëmi boppam, équipe bi dafa am ay ñaan yu ci dal yoo xam ni ñu xamul. Am na daal, bu fekkee ñoom ñoo ngi dem, ñoo ngi waaj, am na sarax yu ñu war a génne. Yooyu suñ ko génnee, incha Allahu rabbi, daneen am liñ bëgg.
Incha Allah.
Mën nañoo andi coupe bi.
Sénégal xel mën naa dal ndax mën nañoo indi coupe bi ci kaw ñu def sarax yi nga xamante
Buñ defee sarax yooyu, ci kàttanu Yàlla, daneen andi coupe bi incha Allahu rabbi.
Waaye
Man nag du ma wax loo xam ne leeruma.
Lu wér.
Su may ñaanal nit tamit, balaa ma dugg ci ay mbiram, faaw ma xool ko
Est-ce que
ba xam ko, door a dugg ci mbiram. Doomu aadama biy dox ci kaw suuf jar lu ma wax lu may réccu ëllëg sama kanamu borom.
Allahu akbar.
Jaruma jëf ëllëg lu may réccu sama kanamu borom, ndax ñun ñii ñëpp, ku nekk ci ñun, sunu borom dana wéetoog ñun ba nga jàpp ne dana wéetoog yow ba nga jàpp ne yow rek la mos a bind.
Ndeysaan.
Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda.
Farda. Sëriñ bi tey
Kenn ku nekk ci yéen rek, sunu borom dana wéetoog yow ba nga jàpp ne yow rek la bind. Tey dee moom loo gisul dee gën a jege. Fal mawtu aqrabu wa addaha wa amar wa yaati baxtatan wa maanhu mafar. Loo gisul dee ku gën a jege te lu ko gën a métti gën koo weex amul. Te mafxaran amul benn muccukaay. Danga yor xaalis, yor alal, yéegal ci avion, midi pile mu fekk la fa. Moo tax mi ngi noonu, nañu wattandiku tey ñu bàyyi xastante bi ak ŋàññante ak tëkkuwante ak yenn sëriñ si nga xam ne dañuy tëkkuwante seeni biir. Loolu du yëfi sëriñ.
Macha Allah.
Loolu yëfi jaahil la, mooy kuréer, waaye du yëfi sëriñ. Waaw, nañu wattandiku tey wut kaaraange. Yéen ndaw yi nga xam ne jeunesse bi, wut leen kaaraange, ndax kaaraange kan mooy tax a mucc. Waaw, dan la fàggul lu bari sa ndaw, da nga mucc, da nga mosle.
Waaw, ndeysaan.
Da nga mos.
Ndeysaan, mos mosle moom Wax dëgg Yàlla, moom lañ bëgg ñun ndaw ñëpp.
wut kaaraange bu baax.
Ñu ngi noonu di leen indi loon, macha Allah, ci Serigne Salih Mbacke, di sët ci Maam Borom Touba. Ñu bëri xam nañ ko, ñu bëri xàmmee nañ jëmm ji, waaye ñu bëri namoon nañ ko nag, mu gëjoon a génn. Tey nag mu génnoon indi leen révélation yi nga xamante ni yu am solo la, yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Mi ngi noonu, mbokk internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë.